Jërë ngeen jëf. Borom fetal gi Moustapha Cissé Lo El Pistolero, ay balle perdue moo xëy di jóge ci yéen kay ñu xëy ndol. Ubbi L'Observateur, ay waxam yu dara réseaux sociaux yi di ay saaga yu ñaaw te ñu ne ci moom honorable député Moustapha Cissé Lo la jóge, di ci daggal ay saagay nday Farba Ngom ak Yakham Mbaye mi ñu ne dañu ko tuumal ne moom Moustapha Cissé Lo dafa jalgati jiwu gerte waroon dem ci baykat yi. L'Observateur nee nañu loolu indi coow li. Yéen kay bi tegal ñu ci ne jéem nañoo jokkoo moom Moustapha Cissé Lo ngir leeral yëf yi, jéem nañu ba sonn waaye antul. Doom ja di Pape Cissé Lo moo leen mujj wuyu ba xamal leen ne saaga yu ñaaw yooyu ñuy dégg jógewul ci bàyyam Moustapha Cissé Lo, ndax bàyyam moom ak loolee. Leneen li ñuy wax it ne Moustapha Cissé Lo dafay démissionné ci instance yu parti bi di APR, des di doon militant simple. L'Observateur ne nañu looleet doom ja weddi na ko ba mu set wecc. Journal bi tegal ñu ci ne waaye ak lu ci mën di xew, porte-parole national bu APR di Seydou Gueye xamle na ne secrétariat exécutif national bu parti bi di APR te président Macky Sall jiite ko sant na commission de discipline parti bi ñu lijjanti mbiri Moustapha Cissé Lo, ndax jëf ju ni mel dafay gàkkal deru APR ci réew mi, gàkkal ko ci Afrique, gàkkal ko sax ci àdduna bi yëpp. Libération nañu waa Sénégal ñoo waaru ci wax ju ñaaw jooje ñuy dégg ci diggante kilifa yu mag ci état bi. Journal bi dem bay méngale APR ak parti boo xam ne fa la wax ju ñaaw sampe. La Sénégal nañu ñett ñi mu di Farba Ngom, Yakham Mbaye ak Moustapha Cissé Lo, li ñu dëkke mu di weranteeka weeranteeka wërante ak di xaxaranteeka daggalante saagay ndey, soog bu rëy la def ci askanu Sénégal. Enquête dina kay gis ne jëf ju ni mel du askan wi rekk ñoo ci amee ñëgg-ñëgg yi xol, république bi ci boppam amu ci lu ko neex. Journaliste bi di Mame Less Camara di ñuy wax ci xët mu njëkk enquête dina kay ne xeeti defin yu ni mel président de la république ci boppam lay exposé. Le Quotidien nañu ay mënuta weesu bàyyi deena loo di Moustapha Cissé moo débordé bu nuppi ne dafay démissionné. La Tribune nañu ndombay tànk ya mu amoon ci Assemblée nationale moom Moustapha Cissé Lo ak cër yi ñu ko joxoon ci biir APR lépp la fas yéene dajale delloo ko seeni borom. Nee nañu dafay démissionné ci poste premier vice président bu Assemblée nationale, des di doon militant simple ci parti bi. Les Échos nañu borom parti bi di Macky Sall wan na ko ginnaaw moom Moustapha Cissé Lo. Tey jii ci la commission de discipline bu APR bi war a daje ngir xool fan la ñu jëm ak nu ñuy def ak kii di Moustapha Cissé Lo. Les Échos teg ci di ñu fàttali ñi nekk ci commission de discipline bu APR bi: Abdoulaye Badji la, Abdoulaye Daouda Diallo, Benoît Sambou, Abdou Mbow, Oumar Gueye, Awa Gueye ak ministre d'État Mbaye Ndiaye mi wopp. Vox Populi gis ne Cissé Lo bu doon aw nag la ñu ne Macky Sall fotoñ na ko jatan ko jëm ak moom fa ñu ko war a lewatale, ndax moo sàkk ci commission de discipline bu APR bi ñu daje nu mu gën a gaawee ngir lijjanti mbiri Moustapha Cissé Lo. Ministre ba woon di Mbagnick Ndiaye mel ne ku koy lijjanti ci xët mu njëkk Source A ne ma ngi fay xam ne xel mënuta nangu ñuy jël Assane Diouf di ko dugal ci kaso bi ndax saaga yu mu saaga bu nuppi bëgg fee bàyyi Moustapha Cissé Lo. Mbagnick Ndiaye ne Moustapha Cissé Lo kaala ci biir kaa yi, kaawa ngi beneen bu ñuy kaa ci réew mi ba mu jur kaa ci xët mu njëkk La Tribune, mu di kaa bu suufus Ndengler. Assane Sylla di président Mouvement populaire pour l'émergence du Sénégal moo fa xëye ay leeral ci yéenekaay bi. Nee na kiy xambu taal bi ak di yokku ci xar mi karaw bëgg a jaxase askanu Njagañaaweeg Pape Babacar Ngom Sedima moo di Bassirou Diomaye Faye bu parti Pastef, te dara taxul mu taxawee nu ni mel lu dul bëgg a doon dara ca commune bu Njagañaaw, moo tax mu bëgg a tëgge askan weeg Babacar Ngom Sedima jaxase leen. Si la ne bu ñu jiitalee dëgg ci yëf yi ak réeroo du ci am, te réeroo gi ci jotaam dina am saafara. Mu ne dëgg gi mënuta weesu service su ci mel ne cadastre ak urbanisme génn xamal nit ñi ne Pape Babacar Ngom Sedima suuf sama yor ca Ndengleer sàcc ko, wuruju ko, njublangu ko, mi ngi ki kayit yu wér te wóor yu wane ne li mu am ci yoon la ko amee. Assane Sylla ne te Pape Babacar Ngom li muy naa la ko nësër bu sottee askanu Ndengleer ak Jiñaax ñooy njëkk a gis njariñ li. Bëgg intérêt bopp sa bopp waruta tax Pape Bassirou Faye ak ñu mel ne ñoom bëgg xëpp suuf ci projet bi wala di wër di gàkkal deru Pape Babacar Ngom. Ginnaaw coowal suuf loolee, journal Grand Place mi ngi ñuy yëgal leneen coowal suuf lu nar a wunnee ci réew mi, gile yoon ca commune bu Yène la. Journal bi nañu ñenn ci askano ñooy tuumal maire ba ne colline sacrée ba ca Yène la bëgg a dagg def koy pàkk. Coronavirus bi far dagg pàkk ci dëkk bi ba dëkk fi. Journal Source A mi ngi ñuy xamal ne fa mu jëm ak ñun ndox amu fa, ne ci ñaari fan yi ñu weesu juróom-ñetti doomi aadama faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus, ak 48 yoo xam ne seeni borom sonn nañu ba nekk Sowétas. Libération nañu bakkan yi coronavirus bi tëral ci réewum Sénégal dem nañu léegi ba toll ci 133 doomi aadama. Professeur Moussa Seydi di leeral ci xët mu njëkk Soleil national taxawaayu fajkat yi ci feebar bi, mu di prise en charge médicale ci wàllu Covid 19 bi. Fa la xam lee ne ñi coronavirus bi faat ci réew mi, 100 boo ca jël 85 yi, maanaam 85% yi dañoo yeex a yegg l'hôpital. Pajum coronavirus beeg artémisia gi ñu ci doon wax te ba léegi déggaatuñu ci dara, L'Observateur xëy na dañuy wax li tax ba garab googee di artémisia jóge Madagascar yegsi ci réew mi te ba léegi fajoguñ ci. Dof du wér fu ñu ko déggee xel dem ci mbër mi di Eumeu Sène ak waa këram di écurie Tay Shinger. Les Échos nañu oto Range Rover bi ñu sàccoon ak coow li ci am ba nit faatu ci nar na compliqué ci ñoom Eumeu Sène, ndax ñoo nga ciy dégg waxi boom doomu aadama mu di meurtre. Autopsie bi ñu def ci ndem si Yàlla Ibrahima Touré, Les Échos nee nañu dafa gën a dugal ñoñi Eumeu Sène yi.